Waaye soo amee lu lay naqari ci projet bi, kenn moo la koy teg, mu ngi tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu dama cee fen wala wax naa leen dëgg? Wax naa leen dëgg, wax naa leen dëgg. Loolu nag mooy daw ba léegi. Kon bu ma toogaatee ma ne leen jusqu'à l'extinction du soleil, Bassirou Diomaye du mës a nekk ci lu leen neex. Su demee ba jaaxle, daw dugg seen biir. Li leen Cheikh Bara wax moo am rek. Saay bu sottee safara ba Ousmane tàkk rek, mu ne ña ko faapis du ma la wor, ak ma ñàkk suma ndey du ma la wor. Ousmane, man su ma la naree wor, ma gën ci politique. Doom bi ma la tuddee laa jàpp ne moo nangam nangam, damaa dem ba tuddee la doom. Su demee ba politique na la dox suñu diggante, ma bàyyi politique. Def nag wala defu ko. Bassirou lu mu wax du ko def, li muy def du ko wax. Kon Bassirou Diomaye, xeex ko ci jaamu Yàlla la bokk. Lu leer laa leen wax. Nañ leen déglu nag Cheikh Bara.
Kédougou, Kédougou ban dugg ba fees dell, ñii di nelaw, ñii wekk seen i tànk di lekk seen i beñe, nga jékki-jékki ne Daara Jolof laa jëm, ba noppi ne coow li du bari. Xam nga gis naa may mun a di jël di wutal Jomaay ay lay naan ni ñuy publier Jomaay.
Waaw.
Neexut, normal.
Critique yi.
Critique yi.
Attaques yi.
Waaw, non, attaques yi, man kenn attaqué wu ko fi Jomaay.
Ñoom xam nga Maïmouna Ndour ak waa APR, ñàkk jom dong moo leen dal. Parce que man mënuma comprendre yéen ngeen nekk ci réew mi, yor ay làmmiñ, mën a defal Jomaay li nga xam ne moom ngeen di ñaan ci ñi nga xam ne ñoom ngeen bañ, muy Ousmane Sonko ak ay nitam. Nan ngeen bañ a mën a bañee Ousmane Sonko ak ay nitam, ngeen bëgg seen teraanga bëgg ko am ci Ousmane Sonko ak ay nitam? Mame Gor Diazaka, yéen du ngeen génn, yéen doomeraamu APR yi, li Jomaay ñàkk ci waa Pastef ngeen jomb koo ñaan waa Pastef, ngeen defal ko seen bopp. Bu Jomaay soxlaa ko publicité, ngeen publicité ko. Bu Jomaay soxlaa mbooloo, ngeen génn. Mais yéen seen dara dafa demul ci sans alal. Te Jomaay nag alal ji mu yor, Ousmane la nga koy contrôler lu mu ci def. Bu pare gis nga woo ga ñuy woo ñoom Macky Sall ñi, moom la ñuy njëkk a woo ci réew mi. Te mënut a wax a wax a wax ba suñu projet bii, li Ousmane waxoon Macky Sall ne ko projet Pastef ki koy nar a nërmeelal suuf maamaati maamaam juddoogul. Kon Jomaay nga war a xam ne yow mi nar a nërmeelal projet bi, say waajur juróoguñ ko mën a nërmeel projet Pastef. Yow Jomaay, ma wax la loolu, say waajur juróoguñ ko ku mën a nërmeel projet Pastef. Ñu yeggali.
Moo njëkk a attaqué, ñu attaqué. Xam nga moom nee na Lu mu def Sonko ba mu attaqué?
Sonko moo taxaw si penc mi. Sës Jomaay si miir bi.
Waaye Sonko, dama ne la Déet, sësu ko ci miir bi.
Sës Jomaay si miir bi. Dàqal diw.
Xam nga, déet, defal ndànk.
Dàqal diw.
Waaw, ma ñëw loolu di loolu.
Mais Cheikh Bara, yow su ma ñëwoon sa kër gii.
Loo defal ndànk.
Ne la dàqal Baye Mbaye mii.
Waaw.
Mais dama yemale.
Déedéet.
Non, dama yemale. Non, Cheikh Bara, daa am loo xam ne.
Booba daa fekk yow moom moo kër gi rek àll ma ko.
Réaction.
Te boo ma dama ne.
Non, réaction.
Waaw, dama ne boo yow xam nga man boo tabaxoon kër gi ba mu jekk, nga ñëw ne ma am toogal, ma toog, jàpp ne Baye Mbaye mii kat mën naa fee nekk ak moom. Yow mii borom kër gi nga ñëw ne ma saawaay kii neexuma fi, du fi yendu, ndax danga may booleeg moom génne. Te fii ne Jomaay foofu la nar a dem, ndax fàtt na ne maanaam kër gi daa borom dañ ko tabax ba mu jekk, fii ne dañ koy boole gaay ni muy protéger noonu Réew mi, xam nga Jomaay lu ko dal, xam nga dafa am lu ma lay wax lu neex.
Dafa jàpp la jiite. Yéen est-ce que nekkul sa foofu la.
Xaaral ma wax la Xaaral, Jomaay nee na daa tukki.
Waaw.
Kenn fesalu tukkeem bi, ñu nekk ci affaire Madiambal Diagne ba fàtte ko, mu tukkiwaat, ñu nekk ci affaire xaw ma.
Dem na États-Unis ñëw sax. Sonko def conseil national.
Waaw, d'accord, daal di koy kenn waxu ci.
Waaw, kenn waxu si.
Léegi mu ñëw ne day taxaw dafa yëfi boppam pour bu ëllëgee bu tukkee ñu koy wax.
Voilà, ñu koy jaayal li muy def.
Waaw, bismillah. Ma ne ko nag loolu mooy la daloon suñu waaja.
Kan si?
Yor am xar, xar mi xiif, nga jaay xar mi jëndum ngooñ.
Ah bon?
Waaw, Jomaay loolu la def.
Xar
mi ne Jomaay daa jël, daa dem jaay xar ma jënd ngooñ.
Kuy lekk ngooñ?
Waaw, maa ngi ñëw. Daa dem tukki, nee na daa tukki, kenn waxut ci tukki bi. Mu tukkiwaat, kenn waxut ci tukki bi. Mu ñëw former coalition ba noppi ragal a tukki. Léegi lu ko coalition bi jëriñ?
Daa ragal a
Na tukki ba fekk ñu fi rek.
Dem fenn.
Billaahi, na tukki ba fekk ñu
ragal wala agenda moo fa.
Na dem, na dem France, na dem États-Unis, na dem ci dëkk yi.
Na ñëw rek, bu ñëwee fi la ñuy fekk.
Boo defaree coalition ba noppi tukki nga dul defati.
Na ñëw rek.
Léegi loolu la coalition bi jëriñ.
Léegi ma dëpp laaj. Est-ce que bu Pastef taxawoon taxawaayu.
Xam nga dafa am xaaral, xaaral bala maa ñëw, xaaral.
Taxawaay xeexal Jomaay Ñag président Diomaye politiquement. Kon est-ce que kon dinañ fi ne naan amul ku ko xeexal ak amul ku koy wane li muy def ak yooyu.
Waaw, loolu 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 misaal mi ma lay jox, xam nga misaal mi lu mu.
Est-ce que Oui.
Wiisi dafa woote coalition, du wiisi lañ koy wax ah.
Vigie.
Woykatu gone yi rek.
Ah, Vigie, Vigie.
Vigie.
Waaw.
Vigie.
Waaw.
Ah, ni ñu koy wooyee métti na di waay Wisi.
Waaw.
Ah, man Wisi laa wax, yaayam sama xaritam.
Waaw.
Soxna si Caam daje.
Waaw.
Ku baax la de.
Waaw, ñu koy nuyu baax.
Waaw. Wisi.
Vigie, waaw, moom ndaw ñi bëgg nañ ko.
Nan la Wisi?
Waaw, noonu la.
Waaw, Wisi.
N'est-ce pas Modou, noonu la.
Wala Wisi.
Waaw, Vigie.
Waaw, Wisi rek nag. Ah.
Waaw.
Moom ni ñu koy wooyee métti na lool.
Man damaa miin woykat yi, waaw, defe naa Vigie.
Waaw, Wisi daal sama boy yi moom ñoom moom rek la ñuy ji. Wisi dafa woote soirée. Ñu dagg sunuy béy 10 000, 10 000, 10 000 ba fees dell. Toog di ko xaar, ñu ne Wisi léegi dafa demoon beneen soirée Kaolack. Tardé na, mi ngi ñëw. Nan ñamal Ouzin Keita. Mu bëggal nit ñi daal bala ñoo nelaw.
Waaw, en attendant.
Léegi Ouzin Keita yor micro bi di kaas naan nit ñi bu Wisi ñëwee nit ñi yëngoo, man lu tax bu may way yëngoo wuñ noonu. C'est normal ndax dajale woo fi nit ñi, moomoo public bi. C'est la même chose ak Jomaay nag. Danoo dagg suñuy ticket pour seetaan soirée Sonko. Sonko yéex a ñëw, nu àll ko micro bi ni ko dawalal tuuti. Mu ne fi naan bu Sonko ñëwoon ni ngeen di yëngoo ak ni ngeen ma yëngaloo bokkut. Waaw, moom taxut ñu dagg ticket yi. Kan moo bokk Pastef ndax Jomaay nekk président?
Dëgg dëgg.
Kan?
Mais Cheikh Bara,
Circonstance maanaam dama ne oto baa kër wi ci yoon wi. Ñu xam ne maanaam guddi gi dina xaw a yéex, ñu ne nanu wut benn waykat mu tàngal nit ñi. Jomaay fii ne day tàngal nii rek géew bi, waaye du way soirée bi, du soirée am. Public bi ba faaw wii si ñëw Fa waa première partie lay door nag.
nag. Li ñu tuddee première partie.
Waa kay mooy ñiy door play bag yeeg yooyu. Ci la bokk. Play bag lañ ko door loo mu naan moom affaire bi amuti tamaak.
Daa bëgg def en live.
Na play bag te dem. Borom soirée bi bu ñëwee, bu ko écran bi jëlee sax yuuxu yi tàkk, pétard yi tàkk.
Lii nag
Keroog ba muy def passation de service, ma nga taxaw kenn tàccu. Waaye buñ film wane filma Sonko ci télé bi, dégg nga, moom photo bi bu génnee rek salle bi jóg, ñëpp jóg wee, dañ ko séen ci écran bi doom. Loola nag bis ba muy faloo la fi woon. Lu ko fiy jële? Soirée bi la moomut. Gars yi danoo dagg ticket ndax Wisi Ouzin Keita ne nañ ko tàccu ni ñuy tàccoo Wisi, mënuñ ko. Bu bëggee ku ko tàccu na wutib soirée am.
Mais Cheikh Bara, est-ce que
Ay ñi ko bëgg ñëw fa.
Mais Cheikh Bara, est-ce que yéen a ngi
Voilà, donc problème mu Diomaye.
Wallahi Jomaay xam-xam ak technique.
Diomaye problème bi mu am ci Sénégal, Diomaye problème bi mu am moom dafa jàpp ne sénégalais yi dañoo am problème ba mu ñuy wërali wii feek. Dégg naa ko ci biir waxam sax mu wax a wax ba ne day jéem a doxaan jigéen ñi nan nag ci femme xaw ma naka, xaw ma nu mu ko waxeeti. Nee na daal dafa niñ leen di boom yiñ leen di boom yiñ leen di boom ci réew mi dina fexe mu dak. Nee na day doxaan de, day doxaan noonu de. Diomaye yow xam nga Diomaye jaaxeer fay bo Diomaye jaaxeer Diomaye ku yabaate la, yabaate weesul Diomaye. Yow mën ngaa nekk ak jigéen mu wax xalaatam nga dàq ko ci biti, nga nekk ci projet boo xam ne jigéen moo njëkk a daanu, Mariama Sagna moom la njëkk a rey, violé ko, waxoo ci du dëgg. Ñu jàpp ay jigéen tëj leen kaso, lijjantiwuloo tëj boobu ñu leen tëjoon. Ñu jàpp jigéen fii torturé ko avant ngay falu, lijjantiwuloo loolu. Yow benn accident bu am entre jëkkër ak jabar, amul woon intention rey ko, ci foo rek jël benn fetal di essayer ci jabar ji tirer par affaire ba rëcc, desoon na bal, nga jël loolu di ci victimiser wu. Diomaye yaa gàtt xel, Diomaye yaay un profiteur. Diomaye yow mën nga waat ne yow jamais nga wax ci loo xam ne nii lu am solo la. Diomaye yow nga ne yow da ngay profiter, yow un profiteur daal nga waat ne ci ngay deewee, dem ba yor dooley réew mi ba tey munoo doylu ci Yàlla, ngay profiter ba léegi ngay profiter. Profiter nga ci bëgg-bëggu nit ñi, profiter nga ci alalu nit ñi, profiter nga ci bayra jàmbur, profiter nga, profiter, profiter ba toog pouvoir, continuer ba léegi di profiter. Nga ne yow mën nga nax jigéeni Sénégal te xamoo ne jigéen ñi ñoo porté xeex bi, jigéen ñi ñooy ay xaritu Ousmane, jigéen ñi ñooy yow maire yi sax léegi ñu ngi ci ginnaaw Ousmane. Diomaye yow xamoo loolu, nga ne da ngay wut koo doxaan noonu kat ba toog di lewatal kanam di dégal bopp naan dégg nga maam jigéen ñi boom biñ leen di boom fii ci Sénégal damaa bëgg loolu dak. Yow yaa fi gis jigéen bu ñu boom ci Sénégal? Ah, yaa fi gis jigéen bu ñu boom? Fenal ba fenal sa askan. Yow benn jigéen rek moo fi nekk boo xam ne ni mu ngi ñuy sonal, muy benn bi nga jëlee APR ak bi nga njëkkoon a yor, nga xam ne day def comme sa defin lay def, day def te du feeñ. Maa ngi gis patriote nag bu ñu waxee rek ñu ne aawa Jomaay, aawa Jomaay, aawa Jomaay, tagg ko naan ko yow de doo lii doo lële. Yéen gis nga patriote yi, xam nga li ngeen war a njëkk a def ci seen bopp, lu ngeen xamul ngeen maanu ci te jéem a toppatoo seen Ousmane ak jabaram yi.
Moo gën ci yéen de. Bu ngeen duggee kër saytaane, kër iblis, kër waaba jiiba, kër jiiba waaba, Jomaay ak ay jabaram ay jiiba waaba lañ ak ay waaba jiiba ñooyam de. Ñaari jabaru Jomaay yi, ku gën a yées sa morom nga ne kii. Xamu leen nag te du ngeen dem gëstu ji, amu leen jot, jéemu leen a jël temps ju, amu leen jotu dara, jotu dara amu leen ko jotu. Yéen bu ngeen ak même bu ngeen meree sax pour ngeen lijjanti seen mer, xamu leen nu ngeen koy lijjanti. Kii nee na ma, Ndey Diouf nee na ma: yow moom bu yeboo nga xam ne jeexal nga Sénégal. Ndey bu Ndey Diouf, xam nga yow sama santu maam nga yor. Ndey Diouf, yow man bu ma jeexalee Sénégal ak jeexaluma Sénégal, Ndey Diouf, yow yaa ko war a lijjanti. Ndey Diouf, damay toj sa dayu ndey léegi nga naan ma jeexal nga Sénégal. Yow bi may am Sénégal, bi may la ma amoon Sénégal bala muy jeex, yaa ma ko joxoon wala sa maama ma ko jox wala sa ndey wala sa baay? Ah Ndey Diouf, Ndey Diouf, damay ñaf sa ndey léegi nga may naan jeexal nga Sénégal ak jeexaloo Sénégal. Sénégal ñaata at? Sénégal ku ko bàyyi co am co am jàmm mooy jàmm di 00221, dëkk bu amul wifi, dëkk bu ñuy wutale wifi, dëkk boo xam ne saay bu ñu la wooyee ordonnance, garab, gàllaaj, ngente diw bi, jarbaatu diw bi, nangam nangam. Yéen dëkku mbëbët ngeen di, fu ngeen wootee mbëbët, dëkku sàcc, dëkku trian, dëkku ku ñu rey kenn du la àtte, dëkku lan ñu rey ay nit, président duulkat. Loolu ngeen am ci réew mi di. Yéen ku leen bàyyi nekk ci jàmm di. Damay laaj Ndey Diouf, Ndey Diouf, yow laay waxal. Yéen ku bàyyi Sénégal jàmm ngay am wala doo am? Sénégal boo toogee 6 mois déggoo leen, nga économiser xaalis. Boo toogee 6 mois déggoo leen, stress wàcc na la. 6 mois rek boo toogee déggoo Sénégalais yi, nga déconnecté complètement, da ngay gën a belli, da ngay xees, da ngay leer, sa yaram day nay, sa compte bari xaalis. Mais Sénégal tant que yaa ngi leen di dégg, dëj feebar yoo mënta faj, xol bu jeex doo leen mënal dara. Loo sotti Sénégal pan bu bëtt la, boo doon root suba ba ngoon jot di sotti, loo sotti mu senn, loo sotti mu senn. Buñ la fa rayee amoo ko la taxawal. Ab président ngay am premier jour de l'an mu toog di duul, dinaa def ci dëkk bi yëpp wifi gratuite. Loolu mën na nekk. Mu may wax nga naan ma jeexal nga Sénégal. Ba may am Sénégal yaa ma ko joxoon wala sa ndey ak sa baay dañ maa joxoon ci Sénégal? Ndey Diouf, ba nga naan ma jeexal nga Sénégal, suusa yeg gang kan xomat nang de o rokotang meke bo o lemba o lembate ngamu tin xan xomat nong bo o xomoox nana ke leyonga fato ando xoxof de kan xomat nang ndiiki suusa yeq ndiiki rek o lembate ngamu tin in jamra ndong suusa ɓaale ngëj. Maxey cunga bo rokat meke o commenter a o rokatang meke bo o commenter xan xomat nong bo o an nana ke leyonga. O rokatang meke rek xan xomat nong nana suusa yeq mbal nen yo of miye Ndey Diouf mbal nen yo of o rokatang meke rek xan xomat nong nana ke leyonga ca ley to maaka rek mbankan ka ñafin digi ginnaaw o rokatang meke bo o commenter xan xomat nango an suus suusu ɓaale wala baaba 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 génnal ci li nga nekk. Baaba ñibbisi naa, génnal ci li nga nekk, génnal ci li nga nekk, génnal ci li nga nekk. Mu naan ma elle a bien pris. Xamoo séeréer yi ñoom liñ fi doon bañ barki Dembo Njaay lañ fi nekk, ñun ñëpp ñu ànd di xeex Macky Sall ne da ko bandum kenn du ko xeex fii ci kenn du ko nangu ci réew mi, ne da ko bandum kenn du ko nangu. Ndekete pël yi nga doon xas, pël yu dof yi ànd nag Macky Sall nga di leen xas si ne da ko bandum, ndekete séeréer yi ko gën a dof a ngi fi. May gis yenn séeréer yi sax ñu ngi dem di xas seen mbokk séeréer yi naan leen o kiinu pogume, o kiinu pogum, xa refu kiinu pogum, xa refu kiinu pogume. Problème yéen joolaa moo yëkkati moo bàyyi jox leen joolaa. Amu leen kersa boobu, amu leen kersa ne joolaa moo yëkkati ba jox leen. Ah yéen séeréer yi ñun lan lañ mënal suñu bopp? Ñun mënaluñ suñu bopp dara di. Joolaa moo xeex xeex ba yëkkati jox ñu. Gàcce googu rek doyut ngeen naan yéen a ngi jàppale ci kaw lan gàcce, gàcce ngeen di jàppale ji. Gang laytoo maaga rek mbankaan ka ñafin digg ginnaaw. Attention, attention de maxey cungang ma jël leen nag.
Bassirou Diomaye Faye, discours am, c'est un discours.
Voilà, na ngeen tëj seen micro nag, waxaguma leen ngeen ubbi seen micro.
Bu ma leen yégalee, surtout yow, moo gën a xolleeku ñëpp ci doom ju mën a fen. Na ngeen def.
Salaamaaleykum waa live bi, salaamaaleykum mbokki Barago yi, di nuyu ñëpp, di nuyu Papa d'Amour, Papu ne Papu ne chou. Temps yi dangaa naay de, temps yi danga am yaram de, temps yi sa lex yi moom mi ngi lang. Yow temps yi moom macha Allah, temps yi sa kanam leer na te temps yi moom nduróo ak doomu daa tarkalla tarkalla laaf bouche sama làmmiñ ak sama làmmiñu moroom, macha Allah. Temps yi looy diwoo, chéri mama Jaata? Temps yi looy diwoo?
Pare nga?
Ah, chéri mama Jaata waay, temps yi looy diwoo? Wa bàyyi ma eggale, bàyyi ma eggale.
Waaw, yow kay maa lay déglu.
Il est trop mignon kay. Ah waaw, vous n'avez pas vu, il est trop mignon, chéri mama Diatta ak a nice. Xool ko, temps yi dafa nice.
Bàyyi sama jëkkër ji, bàyyil jàmbur, bàyyil jàmbur, bàyyil jàmbur, bàyyil jàmbur, génn ci li nga ne.
Sa jëkkër ji temps yi loo koy diw, loo koy diw, mama Diatta, loo koy diw?
Ah, xanaa bër ak lem.
Ouh.
Bër ak lem bu saf sap. Chéri boy, nuyu naa la. Mami Randa, nuyu naa la. Ki ci topp, nuyu naa ko.
Mama Diatta moo tax mi ngi briller. Ah, séeréer o refu. Salaamaaleykum. Ah, kam ndik naam mexe meen kay na fiyo koy kam ndik naam mexe meen.
Nuyonte la kooku, nuyonte la kooku, nuyonte la kooku. Bu dee séeréer nga, nuyonte la kooku.
Kan si?
E man duma séeréer, min komi pullo, komi haalpulaar.
Jam soo.
Dama dëkkoon ak benn séeréer bu dof bu kon, moo tax ma xaw a dégg tuuti rek. Sànq tonto ji li ngay wax yépp, sama xel yaa ngi nekk ci séeréer yooyu. Gis nga fu mu toll nii, ñoo ngi leen bëgg a jaxaseeg askan bi, bëgg leen a won ne affaire de gouvernement, affaire de xeet la. Surtout Maïmouna Ndour Faye mi nga xam ne dafa saytaane ba gémmiñ gi weng, moom tuñ yi ñoo dijj, ndax dafa mën a wax wax rek, liggéey la liggéey ba tuñam yi rëy ngande. Waaw, feneen fi may wax nag, balaa ma koo fàtte, tontoo ji yaa ngi xas waa Sénégal, nga naan ordonnance ak ngénte ak lu ne boo ko amee da ngay stressé. Looloo tax yow ak ma Miranda ak Sénégal, ma wax leen am naa doom, ndawtal leen ma, faale woo leen ma, waan du ma leen wax dara parce que da ngeen ñoo jéppi. Sànq da ngaa wax damaa ree bay bëgg a dee. Sénégal pan bu bëtt la, da ngay root ba sonn waaye dara du fees, ndax wax nga lan la, dañoo amul ambition. Moo tax Diomaye Faye.
Dinañ la billaay, dañ ko fàtte woon, dinañ la lan baag sama doom ji, dinañ boole ndawtal yónnee la. Yow moom il faut ñu
Non, man bëgguma ndaw, man téléphone laa bëgg ma, waaye bàyyi TikToku jàmbur bi, ndax sama jëkkër ji nee na du ma jëndal téléphone. Lool la ma xasee, mu ne da ngeen a mën a yàq, jëndalu ma la dara, su ma la jëndalee téléphone da ngay faatu.
Su ma paree léegi nga woo jàkk, nga fexe ba nga am téléphone, ndax wifi baa ngi paree ñëw ci réew mi.
Wallaahi téléphone kese laa bëgg, su ma amee téléphone rek sant. Léegi nag wifi gratuit bi, Diomaye Faye nee na sénégalais yi ay dof lañ, boo leen joxe wifi, soo leen joxe wifi rek tëj seen gémmiñ yi, surtout mbokk séeréer la mi nag. Léegi séeréer dañ naan hii dañuy connecté wu gratuit, dañuy connecté wu gratuit. Moo tax li nga wax dëgg la, naka def njaga ñaaw googu, njaga ñaaw googu nga xam ne mun su faa gagné élection leen ma xam naa ko, su defaralee séeréer yi wifi gratuit, séeréer yëpp dinañ ko bëgg, ndax dinañ.
Xam naa ne daal base politique ci wifi Njaga ñaaw moo gën fuuf koy dig ñun. Na ko dem defi njaga ñaaw ndax mu am fa base.
Man maa la ko wax. Léegi nag li ma see baara nag li ma rey, nee na Ousseyn Wiisi daa ñëw concert, Wiisi tardé, ne teel leen ma foofu Ouzin Keita, Ouzin Keita ba ma ñëw mu teel ma public wu. Nee na Ouzin Keita ñëw di distraire public ba jékki-jékki rek gars yi gis Wiisi ci écran bi rek, ñëpp yuuxu di tàkk. Nee na nag public bi public Ousmane Sonko la. Léegi nag Diomaye xol bi daa bon, li ma wane ne xol bu bon la am, xol bu bon la am, moo tax munul supporter fu mu toll nii.
Comme gars yi liñ koy waxal, protocole moo ko sonal, protocole moo ko sonal. Am na benn image boo xam ne Ousmane Sonko ak entraîneur Sénégal bi Pape Thiaw ñuy waxtaan, Diomaye ngi xëcc tuñ yi comme li ngeen di wax, nu mu tuddal, wengal gémmiñ gi, wengal gémmiñ, wengal gémmiñ gi. Pape Thiaw ak Ousmane Sonko ñu ngi waxtaan, am ku naan waaye yéen dugal leen ko ci waxtaan bi nag, protocole moo ko sonal. Tonton Jiji, daa mel ni séeréer yi yow kese yaa ci wér de. Séeréer yi daal dañ doon tooñ fël yi, waaye séeréer yi daal xam nañ ne ñoom tamit ku leen jox nguur. Xaw ma nag Ousmane Sonko fan la war a jaar ba nangu lii ci Jomaay, waaye séeréer bii de xanaa rek nangu nguur gi ci moom.
Damay ragal mu dof, damay ragal mu dof.
Man dama yaakaar ne Jomaay, est-ce que nekkul dañ koy sang sax si palais bi? Est-ce que nekkul dañ koy sang? Est-ce que protocole bi dañ ko sang? Est-ce que mu ngi sang boppam?
Naan dof kenn du ko ñamal bajo fajar mooy Jomaay.
Barki Yàlla, li ngeen ko ñamal de, man de bu ko bàyyee dina ma jaar. Xaw ma na fan ngeen koy jaar, waaye séeréer bi fu mu toll nii daa tiit. Xam nga séeréer ni mu bëggee ñebbe, bëgg ndambe, bëgg won na séeréer nga xam ne bu gisee ñebbe rek.
Madame Ndaw, wàccal, doy na, wàccal madame Ndaw, wàccal.
Eh.
Wàccal.
Bu ma wàccee nag, bu ma wàccee tam nga.
Wàccal. Wàccal.
Wàcc laa la wax, man maa la Madame da wàccal.
Wàccal, wàccal, doy na.
Yow li nga ñuy xas daa doy waar di. Yow doo génn ci li nga nekk. Ah, acca.
Wa.
Mama Jaata, ñëwal. Jaata, nuyool.
Waa ja, waa, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar.
Naka sedd bi?
Waa, sedd bi de ñu ngi ci kawam rek di ci.
Bilaay, métti na, sedd na. Mami Randa, nuyu naa la bu baax ci Yàlla, nuyu nekk si live bi ñëpp.
Ma waa Jaata, maa lay ziar, maa lay ziar bu
Maa ngi lay bégee bu baax waaye ah waaye Gigi, ñun patriote nañ commencé waat jóg waaye di génn ci mbedd mi. Manifestation yi war na commencé waaye. Waaye ñuy génn ci mbedd mi, Mami Randa, jot na quoi.
Wallaay. Wallaay.
Ñu génn ci mbedd mi réclamer la justice. Ah, ñu génn ci mbedd bi réclamer li nga xamante ne mooy ñu àtte doomu jàmbur ñu rey. Il faut ñu génn. Ay wifi yooyu taxu ñoo toog. Li am solo dëgg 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 mooy sénégalais yi génn réclamer la justice. Tey li Ousmane Sonko wax le 1er janvier doy na sëkk. Mooy tant que amul justice, réew mi du baax. Tant que attewuñu nit ñi, du sotti. Te jamono ji nag sénégalais yi bari nekkuñu ci jàmm ndax amuñu justice. Dara xanaa xamoo ne kii yàqal Ousmane Sonko du kenn, Diomaye kese moo koy yàqal, moo koy yàqal ci tous les côtés.
Tigi.
Tous les côtés, moom kese moo koy yàqal.
Wallaay.
Donc nag ñun nag ñoo war a jël suñu responsabilité di génn ci mbedd yi. Tant que duñu génn ci mbedd yi, dara du sotti. Toogaay bi ñu toogaay ci kër gi amul njariñ. Nañ def manifestation Tamba, Louga, Bakel, comme ni amoon ci temps Macky Sall, ñëpp génn di manifester wu.
Dëgg la.
Tey kër yi bari dañu ñu ngi nekk ci ay jafe-jafe yi méttee métti jamono ji, ndax ne des fois am na ñoo xam du ñu mën a am sax cin bu ñu teg, ndax la ki leen daan jox dépense kooku rey nañ ko. Waaye léegi boo amul justice, nga yaakaar dina sotti? Du sotti. Ay ca jëla kàddu bi.
Wallaay, du sotti. Ah, balaa may jox Yusufa foofu, dañuy jaajëfal pro. Wax dëgg Yàlla, tey ci suba gis nañ ko mu dugg biir Touba, dem jaale ji ñi nga xamante ne dañu wàññule ak ñi nga xam ne dañoo wàññeeku bokkoon ci projet bi. Ah, damay cité suñu système bi nga xam ni fan yëpp ñu ngi koy cité, mu nekk Khadija Diagne. Bu ngeen di xool instant tey ci suba, pro demoon na. Loolu dama koy jaajëfal. Mooy chaque jour li may wax, dama ni li ñuy wax waxuñu ko rek sànni ko ci air bi, parce que ñoom ñi ngi toog ci suuf live yi di ñu déglu. Ñoom ñi ngi toog ci suufu live yi, ñi tax ñuy wax dëgg laa wax de. Man waxuma mbuucaa mbuuc togo ñu togg togorogo jooy yi nga xam ni ah ñoom ak ñamu mbaam ñooyam, ñooñu taxuñu may wax. Mais ñi tax ñuy wax dëgg, ñi ngi ci suufu live yi di ñu déglu. La preuve en est que barki démb lañu commencé di wax ci Khadija Diop, Khadija Diagne. Barki démb lañu commencé di wax ci Khadija Diagne. Tey ci suba bi ma yeewoo, ma gis pro toog ci digg ëttam ba, damaa kontaan.
Koy Khadija Diagne mooy ndaw siñ ma doon wax.
Mooy ndaw si ma la doon partagé dossier wam yi fan yi yépp.
Ah, pro jaar na fa.
Pro dem na fa tey ci suba, ci digg ëtt Khadija Diagne la toog. Man dama am lu ma dama kontaan, papa. Man dama kontaan.
Non, pro day Pro ba mu taxawee.
Kenn du moom.
Ba mu taxawee le premier ne kii dama ko waroon a jox carton rouge, laa xam ne laay pro xool na carton rouge ya, gis na carton rouge ñuy rouge rakk ji.
Chaque jour ma ne la mi ñu ngi ci suufu live yi toog di ñu déglu.
Biñ ci commencé di yuuxu ak léegi yàgg na. Naaru daf cee wax a wax a wax a wax ba sonn. Fan yi lañu commencé di ci def ay vidéo, di ko di ci wax ci live yi. Moo tax ma ni,
Côté Touba.
Képp ku yaakaar ni suñu kaddu yi eggul fenn, nax ngeen seen bopp.
Gis nga côté Touba. Li may wax naan ginnaaw Ousmane Sonko, ñi ci ginnaaw Ousmane Sonko ñoo war a dimbali Ousmane ci lu bari. Côté Touba, Cheikh Thioro waroon na am kersa yi ak gàcce yi kenn toog Touba jooy. Kenn ku nekk bu taxawee gox ba mu nekk lijjanti ko, bu soobee Yàlla pro du fa am gàcce. Mais loolu erreur u Cheikh Thioro Mbacké la. En parlant de loolu, am na ci keneen koo xam ne jot nañ ci waxtaan, man yow ak saa Touba. Mais wallaahil azim, ba ma duggee ca biir kër ga démb ba wax ak waay juram, tey kooku génn na àdduna. Waaye waay jur bi ba ma waxee ak moom si laa gis jullit dëgg, gor dëgg. Waxtaan nañ nag, dégg naa li ma wax. Waaye bu soobee Yàlla, bala ñuy wàcc fii, dinaa soxla saa Touba, aj ko fii, jël numéro am, épinglé ko. Dafa am benn somme bu ma soxla te bugguma turam dem ci réseaux sociaux bi, ndax am na nu ma waxee, am na nu ñu waxtaanee. Gor dëgg ngoogu, maire boobu mooy gor dëgg. Te pourtant doomam ñàkk na ko ci projet bi te bëggul dara dara lu jóg kaw. Te wallahi azim, maa dooma bàyyi ma fen loolu.
Non, mooy Modou Fall, ñëpp xam nañ ko. Moom moo accidenté dee sur le coup.
Tudd, bul tudd, parce que si diggante bi, xam nga keroog tudd nañ ko.
Waaw.
Mais ci diggante bi, li ma jot a dégg ca kër ga, jot naa fa wax kàddu goo xam ne nee naa ko bu soobee suñu borom, lépp lu ma mën ci way defal Yàlla yi dinaa ko wax, te tur ba du jóg, sa dara du dem ci réseaux sociaux. Bu soobee Dinañ la jàppale incha Allah.
Incha Allah.
Moo tax bëggatuma tudd sax turu ki génn àdduna.
Ok, d'accord.
Waaye jur bi, booy wër jullit dëgg, mu ngi noonu.
Boobaa rek tel ma ko yëgal rek, ñu dugal ñu nit.
Ah, moom kay bala ñuy wàcc live bi, moo tax sax tey métal bala ñuy wàcc.
Voilà, boobaa tel ñu ko yëgal rek, ñu dugal incha Allah.
Benn somme bu ma ci soxla, bu ma ko amee rek ñu taxaw en attendant, muy 500 000, ñu xool nuñ ko defee. Jot naa fa def li ma mën, ñu xool nuñ ko defee ba mu yegg, te sans pour autant affaire ba ak turam dem ci réseaux sociaux. Ñun problème bi dinañ ko régler bu soobee Yàlla, te du yegg ci pro.
Donc di jaajëfal pro bu baax si teewaay bi nga xam ni def na ko, di wax ni kenn du moom ci mim réew, gàcce ngalaama, parce que àdduna wërngël kap, moom mooy ki nga xamante ni day bëgg saa su ne di jege askan wi, di jege ay militant wam, ay partisan wam. Yàlla nag dogal na tey ci suba bi ñu xëyee ñu gis ko ci digg ëttu Khadija Diagne bi, dañu am mbégte, dañu am contentement. Ñu gis ko mu toog ci digg ëtt ba, dañu am mbégte, dañu am contentement. Donc il faut ñu souligner ko, di wax ni suñu mbokk patriote la ba nga xam ni elle s'est donnée à fond pour ce projet. Tëj nañ ko fi 9 mois à Diourbel, mu génn génnaale jabet, ndax ñëpp xam nañ ni période boobu, man je me disais que ni est-ce que c'était pas fait exprès ñu leen di jox ay alimentation yoo xamante ni, ndax jigéen ñi ci génn yépp, la plupart dañu génnaale ak ay feebaru jabet, ñi génn ak ay feebaru arthrose, kenn xamul, kenn xamul. Comme si on a l'impression que ni lekk bi ñu leen doon jox dafa am lu ñu ci doon def. Kenn xamul, kenn xamul lii lu mu doon. Képp ku génn prison rek génnaale nga ak musiba. Donc loolu dañ koy rafetlu, dañ koy rafetlu et di wax encore une fois, dama ne damay woowaat mbokk, suñu mbokk patriotes yi, ñi nga xamante ni ay bonne volonté ngeen, yéen ñi ngeen xamante ni à chaque fois bu ngeen gisee seen mbokk patriote bu taxaw ngeen taxawu ko. Dañ leen ñëw di woowaat encore ci li nga xamante ni moom moo di cagnotte bi ñu war a soulever pour benn patriote boo xam ni, waaw, comme niñ ko waxee noonu, génn na àdduna, waaye war nañ ko mën a jox yaayam ak njabootam bi mu bàyyi ginnaaw. Parce que nag nit ki boo deewee dee nga, amuloo lu dul ñi la mën a taxawu. Te fii ku amulee taxawu rek dañ lay gaaw a fàtte. Tama dama seetlu ni patriotes yi, la plupart ñi ñuy fàtte ñëpp, kenn du leen dégg, mooy ñi nga xam ne dañ ci ñàkk lu rëy ci biir combat bi. Et loolu nag dafa war a jeex, dafa war a jeex, parce que ñi dee am ñu ñu bàyyi, dañ leen war a toppatoo.
Xam nga
Ñi ci topp ba ay laago dab leen ci, dañ leen war a teg loxo. Ñi ci feebar jël ci ay feebar yoo xam ne c'est incurable, dañ leen war a teg loxo. Loolooy dëgg.
Maa bu ma sañoon fi mu toll nii, yow jéem a lijjantil Sa Touba mu ñëw yéeg ci live bi en attendant ñu bàyyi keneen wax. Yow lijjantil ma mission.
Xaar ma woo ko.
Youssou aca ñëwal, Mama Diatta ñëwal. Mama Diatta, ñu may la nga waxtaan bu dee libre nga. Ki war ñëpp nag kii la, mooy borom kanam gii, borom gémmiñ gu weng gi ak bëtu muusam yi mu ne yul.
Mel ni siiru mu sàcc yaboy. Mi ngi nii. Mi ngi nii mu mel ni siiru mu sàcc yaboy ne mu ngi ñuy lijjantil wifi. Attel ñi rey suñu doom yi mu ñuy wutali wifi. Mel ni ku ko laaj wifi. Lay mu ñàkkoon njaga ñaaw yëpp jaaxle ci moom la ñu bëgg a nangam. Mama Diatta ñëwal. Mama Diatta ñëwal wala Youssou ñëwal. Youssou bu dee jàppoo ñëwal. Youssou. Gars yi bu dee nekk.
Maa ngi lay bëgg, maa ngi leen bëgg. Damay añ quoi, damay añ. Kii leen ma añ moo pare doxal quoi, incha Allah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Fall, tëjal sa micro en attendant Daouda ñëw. Ah kon Fall ñëwal parce que ñoom
Waaw sang bi, waaw, ñu ngi lay ziar lu bëri, di la jox sa wàccuwaay.
Ñu ngi delloo ziar.
Di waaw, di ñaanal bu baax suñu kilifa Seyna Ousmane, yéene bi mu am ci réew mi Yàlla mottali ko. Ginnaaw biñ ko ñaanalee Yàlla mi moom asamaan ak suuf, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, Yàlla dëgëral ko, Yàlla dooleel ko, Yàlla dolli ko ci barke xayrul anbiyaa yi. Di am mbégte bu baax suñu mbokku patriote bi nga xamante ni dem na fa tey ci suba, ndax démb ci guddi maa ngi dégg ñu koy ŋàññi ci ñàkk dem bi mu fa ñàkk dem. Ci xam naa ni li mu yenu diis na lool, waaye benn instant tamit foog ñu comprendre ko, ñu xam ni xel nit kenn ko jiital di ko fakastal. Ci li tax ñuy wax kilifa, Yàlla dogal na ni matale na ko, ndax kilifa ñaar rek lañ soxla ci moom, mooy na am xam-xamu li muy jiite, na am njub gi. Te Yàlla dogal na ni Seydina Ousmane matale na ko ba mu mat sëkk. Boo ko nattee ci jom ji mat na, boo ko nattee ci fit wi mat na, boo ko nattee ci ngor gi mat na, boo ko nattee ci njàmbaar gi mat na. Kon yéen ñi nga xamante ni bi mu mettee démb xam nañ leen ci projet bi, ñi ngi topp seen ginnaaw encore une fois di wax ni rek xam nga fu ngeen bëgg yegg si àdduna, yal na leen fa suñ borom yeggal ci barki xayrul anbiyaa yi. Maa ngi nuyu mama lu bëree bëri, di nuyu mbokku patriote yëpp, di leen ñaanal cheikh daara yi. Ok, jërëjëf.
Acca, bu dee libre nga ci ñëwal. Mama Diatta, bu dee libre nga ñëwal.
Man daal li ma bëgg daal mooy ñu génn manifester wu. Man loolu laa bëgg. Dama bëgg ñu génn wan Jomaay ne ko doo tus, doo dara, matoo ceeb, matoo kilo, matoo libre. Dama bëgg sénégalais yi génn ñu manifester wu, jël Jomaay sànni ko ca xaj. Man loolu laa bëgg. Man lijjantiw ma dara, man ñu génn ci mbedd bi wan Jomaay ne ko doo tus. Loolu laa bëgg. Bu ñu fi nekk di sóor Ousmane Sonko, bu ñu sóoree Ousmane Sonko du sotti, du sotti. Mais ñun suñu problème Ousmane Sonko rek la ñuy sóoraale, mais dama bëgg sénégalais yépp génn. Thiès, Louga, Tamba, Kaolack, Kédougou, Bakel, tout le monde génn. Diomaye il faut que mu reculer. Ñun lu ñu doy ay wifi, lan la ñuy doy ay wifi te ñu xiif? Balaa ngay lijjanti wifi doo lijjanti lekk nit ñi lekk ba pare am sécurité. Sénégal amul sécurité di benn sécurité amu ko. Ñaata nit la ñuy rey? À chaque fois ñu ne la agression bi jàpp nañ, agressé nañ diw, rey nañ diw, dugg na fi, génn fi. Ñun soxlawuñu ay wifi, ñun sécurité lañ soxla, justice. Ñu bàyyi di jàpp par oui par non. Bu ñu jàpp, ñu jàpp ñi nga xam ne ñoo sàcc suñu milliards ak ñi nga xamante ne ñoo def seen commanditaire pour rey nit ñi. Ñooñu dañ leen war a tëj ci kaso bi, loolu mooy dëgg. Ah man foofu laay wax de. Man lijjantiwuma Jomaay. Jomaay pour man gas naa ko bàmmeel ba pare dugal ko ci biir. Man Jomaay dundatul ci man de, ci samay bët. Jomaay dee na si samay bët yàgg na, dee na si sama xol yàgg na. Man li ma gis mooy sénégalais yi génn réclamer la justice. Paa yi màgget yi fi nekk xubidaase ñu génne leen. Man loolu laa wax. Paa yi màgget yi nekk ci justice bi nañ leen génne ñu dem seen yoon. Ñun dañoo sonn ci paa yi, paa yi ñu ngi bëgg a rey. Il faut que ñu bàyyi jeunesse Sénégal liggéey. Te jeunesse Sénégal jamono ji dañoo manqué liggéey. Paa yi ñoo toog ci fépp. Boo demee assemblée paa yi la, boo demee feneen préfecture paa yi la, foo dem paa yi la. Paa yaa ngi fi fees dal. Jeunesse Sénégal jàng am xam-xam, mënuñoo dem ba liggéey, mënuñu dara. Paa yi dañu bëgg a fatt, dañu bëgg a rey. Génn leen dëkk bi paa yi, bàyyi leen jeunesse bi ñu liggéey, retraité leen. Am ngeen ay 75 ans, 76 ans, doy na. Laissez la jeunesse sénégalaise liggéey. Waaw, man foofu lay wax. Ay ca ñu jox keneen.
Jaajëf. Acca Saliou ñëwal. Saliou Sima. Saliou. Saliou bu dee yaa ngi ñu ngi lay ziar.
Ji Maa ngi siyaare, maa ngi déglu nii, daa am lu may bind nii rek, maa ngi déglu, xaaral ma may ma tuuti.
D'accord, ayca ayca ayca, maa ñëwoon.
Waa kii ni ñu koy waxeeti, Satou Ba jot naa ko da nee na fi mu nekkoon dafa bëri woon bruit, mais mi ngi ñëw, egg na këram léegi, mi ngi ñëw, mu ngi dugg si live bi léegi nag. Loolu moom wax dëgg Yàlla damay ne merci beaucoup ci loolu, ci déglu bi nga xamante ni, écoute bi nga xamante ni, ak ñi nga xam ne ñu ngi ñu doon bëgg a rey ak protocole ak ñu doon menacé, yéen ñëpp dañu wax dama leen ngeen lem seen ngeen te ngeen toog. Ñun pro mi ngi ñuy déglu, mi ngi ñuy bàyyi xel, tubaar fakàlla macha Allah, suñu daddi national bi ak international bi, ñun xam nañ lu tax ñu topp ko. Ñun topp ñu ko rek di jëlax jëlaxi di dem, di falax falaxi di dem, déedéet, dañ koo topp parce que dañoo xam yëg-yëg bi mu am ci doomu aadama, am ko nag ci njabootam gi, comme ni mu koy faral di waxee saa su ne, sama njaboot ji. Lii moo tax mu ñëw wan ni ñu yéen sama njaboot ngeen, te bu mu koy wax waxee mu ko noonu rek dans le vent, c'est pas du pipeau. Ñun ay njabootam lañ, moo tax mu ñuy déglu bu baax, te à chaque fois suñu bëgg-bëgg nag mu ngi ñu ciy fekk si. Waaw, man nag li may wax mooy da ngeen di wax wifi gratuite, xam naa loolu beneen live laa ciy mën a développer, parce que loolu noonu dama ci am développement bu nga xamante ni am ci beneen perception ci wifi gratuité boobu noonu ñu ñëw nar leen ko tegal, ndax dafa am ñaari aspect. Dafa am aspect bu ñuy wax collecte de données confidentielle ak aspect bu ñuy wax ne dama lay dama da nan lañ koy waxati, dama lay endormir. Mo donc mu am ñaari aspect yoo xam ni loolu beneen live dinaa si développer, yaatal ko ba mu yaatu pour ngeen comprendre ni leen dafa am benn boroom xam-xam mu ne dañ koo bind nag ci livre yi, mu ne boo nekkee njiit nga yor dëkk, boo leen bëggee moom danga leen di noot ci naka, danga leen di priver tout droit fondamentaux, da nga leen di priver accès à l'éducation, da nga leen di priver li nga xam ni moo di lekk ak naan, da nga leen di priver li nga xamante ni moo di santé, maanaam nga feebar bëgg a faju mu priver la ko, dañ koy priver ba priver ko si ay déplacement wam, maanaam ci li nga xamante ni moom moo di service de déplacement yi nga xam ni moo di car yi nga xam ni gouvernement bi moo ko moom. Bu leen neexee ñu bañ leen fay, comme ça ñu nekk en grève, comme ça yow mi nga xam ni da nga ko doon jël pour dem déplacer wu de point A à un point B, doo ko mën a defati. Léegi boroom xam-xam boobu noonu, chaque jour ñu wax leen ko, boo leen di déglu nit ñi, da ngeen di jël ci ñoom lu baax, ngeen di ko utiliser, li ci des ngeen bàyyi mu dem. Ki nga xam ni dafa gis ni moom peuple am bi lii la yëngu, mu ne ah, xale yi kat ci lii la ñu nekk, kon donc ma damay jug ni ay gis naa ni xale yi lii la ñuy nekk, waaye ñu ngi koy utiliser, am na ñu koy utiliser ci utilisation bu positive, mais am na ñu koy utiliser ci utilisation bu négative, te en général négativité bi day bruit tellement, day bëri bruit de telle sorte que yow da ngay foog ni moom moo ëpp, waaye ëppul de, ak moom moo néew. Léegi mu ne xaar leen, comme que yéen ay pirim param pampiram pamparam ak ay wax naka sa xanang moo leen neex, bàyyi leen moo utal leen wifi gratuite pour leen gën a mën a endormir dans votre lancée. Man ça me permet de vous retenir sur ce point, comme ça man ma gën a mën a avancer. Ba léegi boroom xam-xam bi moo koy teg, dafa ne xoolal la nga xam ne moom moo leen gën a mën a teg ci kaw table bi pour mën leen distraire pendant que yow nga continuer sa lancée. Da nga leen di téye ci benn point, nga distraire leen. Donc da ngay jël li nga xam ne ñoom moom lañ gën a bëgg, nga jox leen ko. Def ko parce que dafa xool seen bëgg-bëgg mu def ko de, da koy def parce que daf leen war a teg de côté pour moom mu mën a xàll yoon bi, mu mën a avancer. Loo bëgg? J'arrive, j'arrive. Pour moom mu mën a avancer. Donc man damay wax encore une fois ni leen dafa am lu ñuy wax données confidentielles. Données confidentielles yooyu dafay nekk ci téléphone yi, te téléphone yi dafa am lu ñuy wax relais privé, relais public. Boo génnee sax sa kër di dox di dem fii bokk en Europe, nga xam ne parfois da ngay dajanteeg benn borne wifi gratuite, sa téléphone bi capté ko. Man damaa jël sama téléphone def ko relais privé, nga xam ni wifi boobu sama téléphone bi di capté du ci dem rek connecté wu ci automatiquement, daf may demander permission d'abord, ma refuser ko, continuer dox sama dox, parce que man kenn du collecté samay données, kenn du dugg ci sama vie. Boo bëggee collecté données jàmbur yi, def ko à bon et escient, maanaam danga koy utiliser ci loo xamante ni maanaam Mu nekk benn système de santé numérique, mu nekk benn système d'identification numérique, ku nekk xam sa bopp fa sa données lan moo tax ñu koy collecté, à lan lañ koy doyee après plus tard. Déjà ils cherchent à attraper des gens, xamuñu fu ñu nekk, xamuñu seen localisation. Nga ñëw fekk benn borne wifi, nga daal di fay connecté, am benn hacker bu fa nekkoon toog connecté ci wifi bi, nga ñëw connecté, mu ni surux dugg ci sa biir téléphone, comme ni ngay ubbee sa buntu kër, mu ni surux dugg ci biir. Noonu la naan sërëx duggee ci sa biir téléphone.
Mamiranda.
Ah.
Dama bëgg nga baal ma rek, ma daggal ma am lu ma teg tuuti rek, bu nekkee gigi du la déranger.
Ñëwal, ñëwal.
Baal ma rek, dégg nga, ñu baal ma rek, parce que ñun dañoo sonn ci Diomaye quoi.
Dafa war a def reddition des comptes bu agsee, te lool nekk li nga xam te mooy discours bi ñu jaayoon Sénégalais yi. Ousmane Sonko gëm ni lool dafa war a wéy ba léegi, reddition des comptes boobu noonu dafa war a am. Am na ay nit ñoo xam te ni leneen la ñu gëm, mooy que ni dañu war a nës nësal, dañu war a masla. Moom mu njort ni xaalis boobu noonu ñu luubal ko dugal ko feneen, am na feneen fu mu xejoon. Loolu aussi mu bokk ci li gën a fës ci discours am. Dama leen di bàyyi rek ñu teewluwaat ko, mu nekk benn pàcc bu ndaw boo xam te ni moom Ousmane Sonko yëkkati na ko ci Passy.
Léegi imaginer leen ki jël 100 milliards damm ko ci poosam, ñaata lycée lañ ci mënoon tabax? Ki jël 100 milliards damm ci poosam, ñaata lycée lañ ci mënoon tabax? Te moo ne am na ñu taxaw temb ne kooku fi mu ne nii, donte rapport Cour des comptes wala rapport OFNAC wala rapport IGE épinglé na ko, nañ ko bàyyi mu dem toog këram. Am na ñu taxaw temb gëm ni loolu moo war a am. 100 milliards boobu, ñaata lycée lañ ci mënoon tabax? Ñaata hôpitaux? Ñaata poste de santé? Réew mu la gën a sell ni mu yoree alalam moo la gën a développé. Sénégal ñàkkul de, dañoo deful xaalis gi fi ñu ko waroon def.
Li nga xam te ni moom la premier ministre Ousmane Sonko wax foofu ca Passy dafay dikkaat rek ci fi ñu tàmbalee sunu analyse ci discours président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mooy am na nit ñoo xamante ni gëm nañu pour jàmm am, gëm nañu pour différentes raisons. Tey ñi nga xam te ni tudd nañ leen ci ay luubal, ay rapport yoo xam te ay corps de contrôle yu indépendant ñoom ñoo ko def, ñooñee dañ leen a war a bàyyi bu ñu leen dégloo ba pare ñu delluwaat seen kër, lépp ñu nës nësal ko bàyyiwaat ko noonee. Te loolee nag moom mi nga xam te ni tey moom mooy définir politique bu gouvernement bi, nekk le premier ministre bu Sénégal, nee ne loolee du ko bàyyi, dana wéy di ko dénoncer.
Ku nekk ci ligne bi? Ayca, ku nekk ci ligne bi? Waaw, sama kër gi kenn dafee nekkatul wala lan? Sama kër gi kenn dafee nekkatul. Saa Touba. Saa Touba ñëwal bu dee libre nga. Mama Africa ñëwal kon.
Asalaamaaleykum Jiji.
Maaleykum salaam.
Lan ngeen nekk? Maa leen di nuyu ku nekk turam ak santam.
Ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar Amdi Couture, ñu ngi lay ziar.
Di la delloo njukkal bu baax a baax Jiji.
Macha allah, macha allah, ñu la ko koy delloo.
Vraiment keroog ba nga ma woowee dugal ma ci sa live bi, changement am na, Jiji.
Macha Allah.
Xàmmee nga ma?
Waaw, bu baax. Du Mama Africa?
Ah.
Mama Africa.
Waaw. Waaw, ah, changement am na de, Jiji.
Ah.
Barki démb si ngoon noonu ci live Fall Paradise bi, kii naa la sax mais jotuma la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Dama yéeg après wàcc, jotuma sax wax.
Gars yi de woo nañ ma si ruq, après dinaa la expliquer, dégg nga.
Ah, woo nañ la.
Am na ku ma woo de, naan ma war a woon yéeg si live Jiji bi, xam nga kii sa waay la, nga ko fay tudd di wax, gars yi dañ lay jay rek.
Ah, nee naa la sama kër gi kañ ku jaaxle ñëwal dugg, boo yéegee wàcc, boo yéegee wàcc, beneen affaire la.
Biñ may woo boobu maa ngi Gàmbi, moo taxoon boobu ba léegi waxuma la dara. Après dinaa la vocal, dégg nga.
Waa, incha Allah, incha Allah.
Waaw, mais gis nga waa ji dafa soxor, Jiji. Nga ma waxee ak yow ba pare, après am na kuñ ma boole loon mu may jox ay wifi, may jaay fan yee di ci am 10 000, 10 000. Loolu rek la ma joomaay iñaane.
Déet waay.
Waaw, 10 000, 10 000 yooyu ma doon aaye, moom la ma iñaane, tax mu ne day def wifi gratuit ak damay may. Ñu dañoo am problème mu wifi.
Lii tamit kaala de.
Ñun amuñu, Sénégalais yi amuñu problème mu wifi di Jiji.
Ah.
Dangaa mos a dégg ku taxaw si mbedd bi naan laara bi laara may ma 100 francs ma dem jënd connexion?
Jamaay daal mi ngi noonu rek. Jamaay moom defe naa ne daal, xam nga wor moom boo ko xësee ba def, loo koy layale mooy problème bi.
Léegi nag moom mënatut a fexe ba convaincre Sénégalais. Bu doon ne ceeb gratuit sax du taxati mu convaincre Sénégalais, waxuma la wifi gratuit.
Wax naa ko de, Jamaay li muy def ba nit ñi nopp.
Moom politique bu bon a bon lay politique. Man kii ku koy conseiller, kan moo koy jox conseil yi muy def? Moom day mel ni dafay tëdd nelaw ba guddi rek, lu mu gént rek bu borsetee mu ne ñu acca.
Xam nga système bi.
Waaw.
Dafa nekk système boo xam ne dañoo bañ sénégalais yi daanaka.
Waaw.
Léegi système boobu nga xam ne France Afrique la.
Waaw.
Système boobu boo ñëwee ba ñu ŋoobu la rek, xam nga Ousmane tudd na ko, nee na système baa ngi administratif bi mi ngi fépp.
Waaw.
Donc mënul tudd ne Jomaay ci système bi la bokk, parce que loolu du cëram, mais il faut que ñuy dégg waxam. Jomaay mooy problème bi, Jomaay mooy problème bi. Voilà, léegi kan moo ci topp? Soleil ñëwal wala Mbay Prodac. Sunu yaay jooj dem na. Soleil ñëwal. Waaye yéen a ngi ci live bi wala nekku leen ci live bi?
Waaw, mais est-ce que Soleil génnut, Jiji?
Waa, aca Mbay ñëwal.
Mais maa ma daan daal, Jiji, maa ngi ziar ñëpp.
Ñu lay ziar, ñu lay ziar.
Waaw, mais Jiji, keroog yaakaar naa ci panel Ma Miranda ci la naaru Sonko yéegoon. Doon Ma Miranda, yaa ngi fàttaliku di wax ki nga xam ne Macky Sall da koo tëjoon, mu jële ci jabet. Yaayam gaañu fan yee, Cheikh Thioro Mbacké demu fa, gars yi demuñ fa. Jiji, Ousmane Sonko Ousmane Jiji, Ousmane Sonko jeex na.
Di jéem a wax. Gis naa.
Kër googu noonu ci kane panelu Ma Miranda gii law lañu yéegoon wax ko. Léegi tey Ousmane Sonko dem na ci kër ga. Bi mu demee, ma gis ay ñoom Cheikh Thioro ànd ci di wax. Xam nga yéen amoo leen gàcce, doo leen rus, amoo leen rasu. Yéen doo leen rus sax, yéen rus sax doo leen ko def. Ousmane Sonko li leen sant nekkoo leen ci. Boo gisee mu ñëw Touba, Jiji, démb ñaari Baay Faal la fa nekk ci nit, foo sànni mbatt mu toj, ñaari Baay Faal paaleen. Ba mu duggee ba ci kër xalifa Baay Faal bi, Baay Faal ci boppam ñoo doon daw di kii Ousmane Sonko dem pour mu ñaanal Baay Faal di tal loxo Baay Faal yi. Loolu nga xam ne cofeel gi ñu am ci moom, mu am lu mu leen sant, mais nekkoo leen ci. Cheikh Thioro, heure bii waroon naa fekk nga dem, xale bi am jabet, yaayam gaañu, ngeen war ko taxaw, leen ko war a taxawoo. Ngeen bàyyi ba Ousmane Sonko ñëw, ku ci nekk di jaay ngóora, moo leen ndax kenn te woo nañ la ne la yaayam daa gaañu, nga ne après jaali woo ko de, danga ne après.
Li ñu passé ay coup de fil ci 3 fan yii, Mbay Pro, bu ma la ko wanee, li ñu passé ay coup de fil ci 3 fan yii rek. Ñun biñ ko yëgee ak léegi, bi ñu ko naaru waxee ak léegi, xam naa ci une semaine lay tollool daanaka.
Dëgg la.
Te jéego yiñ ci def, coup de fil yiñ ci passé.
ci la
Ñii amuñu sax jom.
Tey su Ousmane Sonko ñëw dugg ci kër gi, Mame Miranda ñoom ñëpp ñëw di baax baaxlu.
Yéen da ngeen a
Ñoom ñëpp ñëw wër ko te boobaak léegi man yor naa fi ay audio yoo xam ne bu ma ko génnee dëkk bi toj. Ñi leen woo ñëpp, ñi leen yónnee ay audio yëpp, woo leen ñu bañ a tontu, ak ñi nga xam ne liñ doon tontu yëpp a ngi fii ñu yónnee ma, lépp a ngi fii sama biir téléphone bi.
Te Ousmane Dëgg la de. Du tontu kenn. Cheikh Thioro du tontu kenn. Cheikh Thioro du tontu. Man maa doon ko booleeg benn booy ba am jafe-jafe. Faale ma foofu laa supprimer numéro.
Bu leen ne Cheikh Thioro El Malick miy wër, El Malick mi dem Touba toog mook Cheikh Thioro di fa jooy jooyi saytaane, jooyi waa ba jiba, moom miy wër di maye ataaya 1 million nag te war a am fu mu ko def, yor ay coggam di leen El Malick dinaa leen wax, El Malick am na ko mu jël.
Te boo koy boobu laa supprimer numéro. Du yoon.
Xaar leen, xaar leen, xaar leen ma liilal leen El Malick. El Malick, xaaral ma liilal leen El Malick, xaaral ma. Xam ngeen Sanu Jon? Xam ngeen Sanu Jon? Sanu Jon, ex député de Taxawu Sénégal de Khalifa Sall.
Sanu Jonn xam naa ko. Sanu Jonn xam naa ko, mooy ne ci plateau yi rek.
Ndiaye da ko nommé El Malick Ndiaye da ko nommé conseiller spécial à l'Assemblée nationale.
Mooy ne ci plateau yi.
El Malick Ndiaye moo ko nommé de, avec un salaire de 500 000 francs CFA, plus voiture, plus carburant, plus mutuelle de santé gratuite, indemnité de logement. El Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye tey, El Malick Ndiaye moomu gis nga mi ngi ànd ak ay coggam. Li tax booy yi, booy ku ci mel ni Kayre mel ni dëmm ci kaw nit ñi, xool leen ci El Malick Ndiaye.
Voilà, sama gars yi, ñu leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
Xaar leen, xaar leen, xaar leen, xaar leen.
Ñoo ngi nii
Man damaa bëgg lépp di leer.
Àndoon nag président Assemblée nationale. Ah.
Gis ngeen El Malick.
Monsieur El Malick Ndiaye, si liggéey bi nga xamante ni président Ousmane Sonko teg na ko si loxoom, commencé ko Linguère ba Daara. Gis nga, mu ngi nii. Voilà, ñoo ngi Daara Jolof nii, gars yi. Voilà, mi ngi noonu. Voilà, gars yi, mi ngi noonu, président ngoogu. Voilà, di wàcc li nga xamante ni moo di Daara Jolof. Voilà, mi ngi noonu. Voilà.
Gis ngeen Bu gis ngeen ko, mu ngi mel ni El Malick a ngi noonu, mel ni mbuusu pétrole bu bët.
Mbég mi wàcc na de.
Li tax Kayre boo laalee El Malick muy tëb di dal. Kayre nga xam ne bu doon ku baax la tey, ñii ñuy tudd nii, Kayre ak làmmiñu daaru ak seen groupe boobu ñoo waroon a dox ci patriote yi, xool seen morom yi nga xam ne feebar nañ, manqué le te nit ñi yegguñu fa. Mais nee nañ ko fi ñuq. Kayre mi ngi topp ñi nga xam ne dañoo am alal. Kayre martaat kese moo ko tax xuloog ndeyam, talatul ndeyam, talatul dara. Ginnaaw El Malick rek la topp. Kayre dawalatul camion, maire ba ko joxoon camion dàq na ko. Kayre amatul dara, wër di mar tuun rek. Liggéeyu mbay peex daal moom la Kayre jël, xëyul gontuwul, topp El Malick rek. Waroon na dem topp moromam yi feebar. Kayre defu ko de, topp ci ginnaaw El Malick rek. Fu El Malick tourné doxot, Kayre mar. Fu El Malick puube, Kayre mar puupi rek. El Malick mi la new, Kayre mi newoon Ousmane Sonko ko tax a jóg, tey bàyyi na Ousmane fële, El Malick rek a topp. Te tey ñoom ñoo waroon a topp biir Touba di lijjanti ñi nga xam ne dañoo feebar. Ay cogg yu bona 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 bon, loo xeex ci coggu mag rek, xale yaa ngi fi gën a doon paayi. Ay cogg, ay cogg a ngi ci suuf, buñ màggee rek musiba la. Tey musiba bu ne ñoo koy def. Boy yi, lu xew ci affaire bi rek ñoom la. Ñu ne le don de soi, mais ñoom nekkuñu ci le don de soi de wax pour neex nit ñi ba pare nag topp dem lijjanti ji seen bopp ci biir nit ñi. Ci loolu lañ nekk. El Malick ngoog nag, ma bàyyi keneen wax. Su ma paree génne leen ay audio moog député ba.
Mais Jiji, maa ngi dëggal keere da doon ñëw Geloor di ñu yóbbu xaal, mooy xaal bi ñu yóbbu Espagne, parce que bi nga gis Espagne noonu ci conteneur yi doon ñëw Geloor di ko chargé, keere ci la bokk. Géej boobu la fi géej di alimale kii ba tey la fi géej ñëwutut. Loolu moom maa confirmé moom. Xam na Geloor, boo ne ko Geloor keere, xam nga Geloor bu baax, Geloor toolu espagnol yi xam nga ko, foog doo ñëw di chargé conteneur, ñëwutoo na keneen jëw.
Aca, na keneen jël, na keneen jël. Gars yi nag, bu ñu leen nee ngeen jël, il faut ngeen ubbi seen micro ne. Aca Tigresse.
Jiji.
Ah, dafa Sonko ñëwal, dafa Sonko ñëwal.
Waa asalaamaaleykum waa panel, maa leen nuyu.
Ñu ngi lay ziar.
Maa leen ziare bu baax a baax. Kàddu yi ngeen di wax léegi am na solo trop trop trop, rawatina fi nga taxaw sànq nii si Kayre. Te booy xool léegi sax ci bari na ci Ku dul moom, ñu bari ñoo xam ne mën ngaa, maanaam ñu bari ñoo xam ne dañuy mën lu koy dox silence, te dox boobu booy xool léegi di ko seetlu dafa bari si patriote yi. Ñoo xam ne li ñu doon xeex démb ak li ñuy xeex tey bokkutuñ, ndax li ñu doon xeex démb ak li ñuy xeex tey li tax bokkutuñ, maanaam moo nekk lan? Tey dañuy gëmloo nit ñi ne coalition nangam yële moo ngi baax, di ñu ko wan. Te man guddi ñu toll jàpp naa ne kenn warutu ñoo imposé benn coalition ak baaxam. Man gëmatuma ko man fi mu toll nii en tant que dof bu Sonko, man gëmatuma loolu. Man li ma gëm benn moo fi nekk, benn parti képp moo nekk Sénégal, parti boo xam ne moo baax, moom lañ war a xool, moom lañ war a génne, moom lañ war a partage fépp si àdduna bi, mooy Pastef le patriote. À part parti boobu, man mënumaa gëm nga ne patriote nga pare bëgg di génne benn liggéey jaamur daal. Man loolu man mënuma kaa gëm man en tant que dof bu Sonko. Te da ngaa gis ñoo xam ne démb dañ doon xeex, te boo xoolee li ñu doon xeex démb, li ma gis nii yenn ñi ñenn ñi di ko dox, day mel ne kon après ñi dee affaire bi day nekk pertement, wala ñi nga xam ne dañoo am ay blessure affaire bi day nekk pertement, wala ñi nga xam ne dañ see ñàkk seen i liggéey. Am na loo xam ne kenn du ko nettali, bari na si ñun luñ dund loo xam ne duñ mës a taxaw fenn di ko nettali. Nag li tax ñu dund ko te duñ ko nettali, maanaam Sénégal moo taxoon ak benn ak nit ku dëgg koo xam ne dafa ñëw war ñu luñ mën a dégg, maanaam wax ñu luñ mën a dégg, war ñu luñ mën a gis. Te démb ba léegi nag ñun ñu koy topp xam nañ ne nit ku dëggu la, xam nañ ne ko am njariñ la, te gëm nañ ne ba léegi bu téyee lim soxla solution dina am ci réew mi. Waaye bu fekkee ne tamit benn dañuy bëgg ñun li ñuy xeex ñun ñu jariñoo ko tey tey tey, xeex ko tey jariñoo ko tey, bu waa loolu du mën a sotti. Li ma gëm démb weesu na, tey si tey lañ nekk, nañ fexe ba tey jag. Waaye suba bu ñu xam lan la war a xew suba, lan moo war a xew suba, lan moo war a xew suba, fan laa ko waxee. Tey man mun ne ma damay xeexal tey ba pare bëgg man li may xeex xeexalu ma ko Sénégal, sama bopp laa xeexal. Ngir tey kenn bu ma woon tey ne ma dof bu Sonko ñëwal, li may def ngay vidéo di ko génne di ko dugal, yenn saa yi ma lay jox dara. Léegi loolu man bàyyi naa Sénégal, léegi man kooku laay defaral. Non non, man sama connexion bu may jënd wala vidéo yi may def xooluma ko ma siy fay xaalis wala kenn ku ma ciy def dara. Maam lan la moom si ñor mooy sénégalais yi di yeewu ak ñuy xool fi dëgg féete. Te man benn dëgg laa jàpp ne moo am Sénégal, benn féete ak kenn koo xam ne moo mën a changer Sénégal ak coono yi nekk, mën ñoo yóbbu ci ay bànneex, muy kenn, muy président Ousmane Sonko. Man loolu laa gëm. Léegi tey nag bu fekkee ne gaa ñi fi ñu taxaw maam juguñ fi, kon ñun li ñu xeexoon démb ba tey nii maam day nekk zéro, te loolu ñu waruñu koo seetaan. Dafa bari ñoo xam ne ba léegi nii patriote yi dañ leen di diglu benn côté. Dafa am ñoo xam ne tey daa am ñu naan diglu démb ba léegi, comme misaal si canal bi am na ñoo xam ne ñoom ñoo xam ne am na Sénégal yoo xam ne ñoom la ñuy topp, buñ dugaloo vidéo lañ dugal rek loolu la ñuy gëm. Comme yow xalif nii tey am na koo xam ne yow lay siifur, boo dugaloon benn vidéo wax ci kenn ak ku manti doon, dañ naan la xalif li mu wax mooy dëgg, moom laa diglu te li mu wax dëgg la. Te yow boo changé discours, bu amee ko la ci topp benn côté da nga koy réeral. Maanaam yow changé nga de, waaye yow am na beneen dund boo dund boo xam ne doo ko gëm. Nag fii nit ku ne xool nga yor ak dëgg. Te man li ma gëm te bokk ñu war koo changé waat, xoolaat doxin yi patriote yi benn képp ku may dégg ñu xamaat fi ñuy teg suñ tànk, xam ne xeex bi maanaam commencé gut bay jeex, wala ba ak nos di ñëw, wala ñu lay ger xaalis, wala fi ñu tegoon suñ tànk démb ak suñ bët ñu koy teggi. Non non, buñ ko defee rek li ñu xeexoon lépp lay nekk zéro. Ñun dañoo war a xeex ngir suñ njaboot gi ñëw ëllëg, xeex ngir suñuy sët yi ñëw, xeex ngir beneen Sénégal fii ba yeneen jamono. Waaye bu ñu bëggee ne rek benn 2026 2027 Sénégal defale ko avancé, non non, du sotti. Même 2029 sax incha allah rabi président Ousmane Sonko bu jëlee réew mi sax tey 2030 réew mi mënut a neex, 2031 mënut a neex. Il faut que ñuy xeex di jëf di xool fi yàqu ñu koy génne di ko wax, état bi fi nekk di ko defar. Maam loolu daa nekk force ñu ñuy xool li yàqu. Waaye bu ñu bëggee di génne kii génn fii dem na oto ba taal na fële, dem na fële, seet na kële, ñuy image génn image yooyu benn côté am na njariñ amul njariñ. Li ëpp solo mooy lan? Wax ji am njariñ ci biir Sénégal ñu koy génne di ko partagé. Deuxième, fii yàqu ci Sénégal ñu koy génne ñi mën koo defar. Fi ñàkk am ndox ñu fay dem nit ñi mën koo defar. Fi ñàkk courant ñu fay dem nit ñi mën koo defar. Benn kat baykat li ñu soxla ñu koy génne nit ñi mën koo defar. Transport bi noonu, éleveur bi noonu. Waaye bu fekkee ne tey oto yi rafet yeeg génn nañ fii confent rek la ñuy vidéo, ana ban solution mooy am? Non non, réseaux sociaux dañu war a fexe li yàqu ci réew mi ñu koy génne teg ko ci kaw table ji, maanaam nit ñi xam ne fii mooy yàqu ñu defar ko.
Courant yi noonu, ñuy dem si village yi, xam fii lii dafa manqué courant, fii dafa manqué ndox, ngay génn image yooyu teg ci sa tànk. Du ñàkk am jour kenn dina gis mu mën a dem saafara foofu. Waaye fekkee ne li yàqu génn wuñ ko, maam li yàqu du fi mës a jug ci Sénégal. Il faut que ñu jël suñu temps di xool li yàqu, ñu koy génne di ko publier. Waaye fekkee ne li yàqu dañ koo bëgg a nëbb, kan lay sensé wu?
Jaajëf.
Kañ lay sensé wu?
Jaajëf, dafa kër gi ñu ngi lay jaar. Acca Tigresse, ñëwal, ñu ngi lay jaar.
Maa leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen naan baal leen ma àq yéen ñëpp.
Mbaa am nga wifi?
Man de fa ma nekkoon fa laa nekk ba tey. Awma lenn lu may changé loo, awma lenn lu may génnee si combat bi, awma lenn lu may changé loo, awma kenn ku may dem di vidéo di topp say ginnaaw tànk di la waxal say baaxu maam. Man Tigresse bu Sonko, la may lijjanti mooy damay liggéey ñàkk jëriñu, waaye projet bi nga xamante ne moo ma tax a jóg, ki ko tax a jóg, ki tax projet bi tax ñi bëgg projet bi, man kooku laay topp. Topp ma kenn, wëruma kenn, faalewu ma kenn. Ku yaakaar ni dangaa sol costume ak cravate, nga màggal ko ba mu màgg, nga xoju ba xoju, nga foog ni réew mi yaa ko téye, yaa ngi nax sa bopp. Ñun kenn rek la ñuy topp, dañoo noppi rek, waaye ñun ñëpp xam nañ ni Ousmane Sonko lañ bëgg, moom lañ bëgg tey, moom lañ bëgg gannaaw suba, moom lañ bëgg gannaawaat suba. Ousmane Sonko, barki Serigne Fallou Mbacke, moom rek la ñuy topp. Topp ñu kenn, faalewuñu kenn ku Yàlla sàkk. Ousmane rek la ñuy topp, topp ñu kenn. Gis nga yéen ñii nga xamante ne yéen ngi sol seeni gannaaw mbubb di jaay affaire, di jaay maanaa, di dugg si bureau di fëgg. Patriote yi leen gën a di ñu ngi toog ne pat pataaral, am xam ni nga xamante ne dañoo gëm projet bi te bëgg projet bi, tàllaluñu kenn ay loxo, topp ñu kenn, topp ñu benn ministre, topp ñu benn DG. Ñun Seydina Ousmane rek la ñuy topp. Barki Serigne Touba Mbacke, ku yaakaar ni yow yaa fi nekk, ngay màggal ay costume, ngay sol say xaftaani weer, di jaay importance ci dëkk bi, bu la nit ñi oowee ngay jaay affaire, nit day feebar sa ñu oola nga ne yow yaa fi ne, yaa ngi nax sa bopp. Topp ñu kenn, faalewuñu kenn. Man Seydina Ousmane rek laay topp, amul kenn ku may topp, lijjantiwuma kenn ku Yàlla sax. Damaa bëgg yéen ñii di naan ay projet bi nañu wane lii di nekk ci projet bi, dama bëgg ngeen dimbali ñu ak wane bi. Wanewlu ñu kenn. Yéen ñii di naan wane lañ, wanewuñu kenn. Man Tigresse wanewuma kenn, lenn laa wanewul. Mënuma xeex ay at, xeex a xeex a xeex a xeex ba sama dënn bi di metti, xeex a xeex a xeex a xeex ba sonn. Samay mbokk patriote fii keroog bañ ma génnee, ñoom ñoo ma taxaw, ñoom Mame Birane ndaa ñii ñooy gaynde, ñii laa mën a topp. Tey su ma amee lu ma métti, ñii ñoo ma koy xeexal, ñii ñooy samay nit a ñoom jiji ñii. Topp ma jomaay ba koy woneel dara. Sama congé dama ko jël 3 ans, tant que jógewu fi, tant que yëkkatiwu ma ko fi, du ma xeexal kenn, du ma wone dara. Lu mu def moo xam. Am na ay nit dem leen ngeen wote xoote xoolal ka vidéo bu ñu dugal ngeen bàyyi di ko saboté. Seydina Ousmane mënoo leen ñu teree dugal vidéo am. Lépp lu ñu dugal yéen a ngi koy signalé, lépp lu ñu def ci réseaux sociaux yéen a ngi koy signalé. Au nom de quoi ngeen bëgg après léegi ñun Jomaay bu liggéey fële ñun ñu koy wane? Lan la ñuy waneel Jomaay? Ñun ñu koy promouvoir. Promouvoir lu ñu la comme ñun mënuñu la fal, mënuñu la promouvoir. Man moom mënuma la promouvoir, nga baal ma de, mais man duma la promouvoir, duma la woneel, duma wane sa liggéey, sama yoon nekku si. Man bañ naa sa ba ngay wax sa ba ñu naan yaa ngi wax, yëguma ko sa, damaa ñëw ñu ne ma yëgoo leen seen pré, ma ne leen yéen seen, man bokkuma ci. Man damaa nekk làkkat, dama nekk koo xamante ne du ma jàppee du ma bàyyi, nii laa mel. Awma kenn ku may lijjanti, awma kenn ku nii na sama ceeb ba ngay taxaw man may ñëw di la promouvoir, wala ngay dem may ci sama connexion ma jënd ko, man ma ñëw taxaw naa dama lay topp sa ginnaaw di la tagg say maam. Kooku judduwul. Ñun maam bu ñu am buur la. Ñun Aline Sitoé Diatta mooy suñu maam te dawul xare, dawul dara. Kon ñun du ñu dawal kenn, du ñu wutal kenn, du ñu dem si kenn di ko maral ay taatam wala ay tur, duñ ko def. Seydina Ousmane moo ñu woon projet, moom la ñuy topp, topp ñu kenn. Fii ku fi ñëw da ngay taxaw, bu dee yow gëmoo ni Seydina Ousmane moo fi def, taxawal benn minute nga wax si Seydina Ousmane lenn rek, nga gis xale yi dañuy désabonné normal. Lu fi waaye di jaay, Seydina Ousmane moo la ko dàq te wanew ko. Dama bëgg ngeen régler te ngeen nekk ay nit, nekk leen ay nit te ngeen jël seeni bopp wàcc sur le terrain, massification, won xale yi nan la ñu mën a voter, won xale yi nan la ñu mën a jëli jee seeni carte d'identité. Lii lañ leen sant, lii lañ leen laaj. Man de bu dee man duulin bu yokk sama yoon nekku si, ceeb bu yokk sama yoon nekku si, gajageer bu yokk sama yoon nekku si. Man fu mu toll nii lépp lu ñu yokk si réew mi sama yoon nekku si. Man dama wéeru congé laa jël 3 ans, tant que yóbbu ma Seydina Ousmane pale ba du mu am jàmm. Man nii laa toogee, dama am ak moom impact boo xam ne dama ko signé man.
Tant que defuma ko, su ma dee du ma tàlli. Il faut ma def ko, ma xam ne ki man delloo naa ko njukkal si réew mi, ndax ki nga xamante ne dañ koo toroxal, def ko lu nekk si biir réew mi, ñu war koo jàppale, war ko doole, ñu taxaw ko di ko xeex. Pour lan? Au nom de quoi ñu koy xeex? Di ko xeex, di làkkatu, di ko xeex, bu ko gisee di siiñ ay bëñ, mel ni du yéen ngeen koy toroxal. Boo leen ko gisee ngeen mel ni da ngeen koy far war na fekk yéen a ngi koy xeex loo xamante ne lu mburul dul taj si taal. Dama ne ngeen arrêté seen yooyu. Ñun Seydina Ousmane la ñuy topp. Fu mu toll nii, fu mu dem ñu wane ko. Réseaux sociaux yi moom di nga mel ni suppu kànja bu doog do, dinañ la wane ba dëkk bi yëpp wéeru wéeru bu ñu wéeru ni yow rek la ñu topp. Topp ñu kenn, wanewuñu kenn, suñu yoon nekku si ku dem, suñu yoon nekku si ku génn. Massification bi nag dinañ wane ni ñun ñoon si ñooy waa Seydina Ousmane Sonko. Dinañ ko dëbb ba mu mel ni agneau vert, parce que yéen da ngeen foog yéen a moom réew mi. Boo leen moomoon réew mi dëgg, doo leen jël suñu xaalis bi, ku wax rek ngeen génnee si seen pochette joxe ko. Te ay xale nekk fi feebar bay bëgg a dee, hôpital yi feebar bay bëgg a dee, ñu ngi nii maire yi liggéey bay bëgg a dee, suñu salaire yi kenn nanguwuñu ko fay. Balaa ngeen di wax ay nañu wane fële yokk nañ ceeb bi, yokk suñu yokk bi ñu yokk depuis kañ? Depuis maire yi, depuis kañ ba tey? Lu tax lijjante woo leen suñu yokk bi? Lu tax toppoo leen suivi ñu lijjante suñu maire yi nga xam ne war nañu fay suñu xaalis, ñu téye ñu boobu ba tey, ñu war a dëkk, ñu ñuy génne suñu kër yi au nom de ay suñu salaire? Ba pare ngeen toog naan ay moom mu ngi liggéey. Lan la fi liggéey? May leen ñu jàmm. Seydina Ousmane, yow laay topp tey ak ëllëg, tant que yóbbuma la pale ba ngay doxal. Man Tigresse may taxaw di la promouvoir, di dugg si dëkk bi, di dugg si àll bi, di xool li nga xamante ne jafe-jafe sénégalais, ma wane ko. Man kon man bu ma dee du ma taali, te damaa bëgg su ma dee taali ñeret, ndax yow dama la amel àq boo xamante ne dama ko war a fay, te àq boobu dama war a topp ak yow pour fay la ko, ndax bu ma dee ma mën a tàlli. Gis nga war yi ngeen di war noonu, war suuf yooyu noonu, football muuma yi ngeen di def si suuf yëpp, yëg nañ ko. Doo ñu ne pat nga réseaux sociaux bi nu muy bëri, xale yi nga xamante ne dañoo fier, am na ñoo xamante ne dañoo dëggu, am na ñoo xamante ne dañoo déterminé, te pourtant wanewuñu leen si réseaux sociaux yi ñoo ëpp. Am na ñoo xamante ne ñu ngi dëbb réew mi si suuf te wanewuñu ko. Bés bu jot wane jotee, dañ koy wane flagrant délit, ñëpp gis ko, ngeen xam ni yéen mënoo moomoo leen réew mi. Xale yu ndaw yi nekk si réew mi di waat waat yoo xamante ne bu leen yóbboo nag, yéen waa magu koo bay tojotoo ba jee bu yóbboo, ngeen def très attention, ndax gis nga li may gis nii di ñëw nii, li may dégg si dëkk bi, te may liggéey si askan bi, di liggéey si di dugg si marché, di dugg fépp. Boo leen deful attention, xale dina leen teg gàcce boo xamante ne billahi di ngeen wëri gàcce boobu fan ngeen koy dugal. Maa ngi wàcce foofu sama kàddu jiji ba ci kanam. Merci beaucoup.
Wax naa ko de, jàmbaaru Seydina Ousmane Sonko yi, wax naa ko de. Yéen la de, yéenay jàmbaaru Seydina Ousmane Sonko yi, yéen jigéen fàq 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 tëdd, xaw ma fàq tëdd. Waaw papa, li ngay wax kenn déggu la. Booyu neex du tëj micro.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Boo mënul jàmbaaru fàq tëdd, jàmbaaru fàq tëdd, da ngay bàyyi. Acca, nañu déglu.
Jàmbaaru fàq dënn.
Beneen caga bu bees bi ci réew mi di wër di Kenn nobagu ko, El Malick, ma ne.
Astafurlah. Acca, bismillah.
Parce que li ñuy def ni cagatu la tudd. Ñoom ba ñu waree nekk ay numéro 2 ci parti bi, du tey, du tey lañ leen jox nguur. Kenn ku nekk yor say 4x4, jël ay markatu taat, ñu topp la ngeen di jaayu te war a taxaw ci mbir mi. El Malick, alal ji muy wër di may.
Na rafet, na rafet, na rafet, ñu déglu la bu baax, na rafet, ñu déglu la bu baax a baax bu ma.
Xam nga yow da ngaa soofi mbir. Booy wax, waxee ko ni nga xamee. Man ni ma xamee laay waxee. Caga caga la, kenn du ko wax leneen lu dul caga. El Malick caga la, Bassirou Diomaye Diakhar Faye caga la. Cagatu lañ nekkee ci réew mi, looloo fi am. Wër di jaayu kañ caga la. Damay laaj, wër di jaayu du caga? Bu dul caga, nee leen ma du caga. Nañ déglu jaayukat bi.
Ma continuer yooyu parce que moom.
Man président, il faut ma taxaw foofu noonu. Assemblée nationale, yéen a fa nekk majorité. El Malick, yéen a bokk parti, yéen ay bokk di liggéey. Mais bu ñu déggee lii ngay diagnostic bii ngay def nii, yow dafay mel ni sax ko Abdou Mbow mooy wax wala opposition. Loolu moom.
Man lu ma xalaat rek laay wax. Ah, man kenn tënk ma. Man lu ma gis ak lu ma fa gis laay wax. Ah bon, l'autre là, cabinet bu mu mettre en place, fourni avec des personnes issues de son fief, d'amis proches, on dirait qu'il est en stage pour demain être à la place de Diomaye.
Lan de defal defal non, mais moom mooy deuxième personnalité de l'État.
Tey jii nii su fekkoon tey jii, ñaanu ma ko Yàlla, musiba xew na, dana war a xew, moom mooy taxaw. Donc kon El Malick war naa mën a am effectif bu normal.
Non, loolu du effectif, lui c'est anormal. El Malick se met dans la peau d'un chef d'État. Moom, on dirait que ay dafa am ay information qui lui prédisent qu'il le sera. Moom mooy nekk le prochain président de la République. Il peut bien avoir des ambitions, mais qu'il ne se comporte pas à un loup dans une peau de biche. Di def yëfi bukki bu sango dër béy. El Malick.
Bukki bu sàngee dëru bay, Mollah Morgun mus na koo wax naan parti bi dafa amoon kii ba moom la si joxoñoon. Yow da ngay confirmer kon loolu?
Dem.
Xam nga, journaliste yi parfois dañuy am problème. Xam nga, bukki bu sàngoo deru béy, El Malick Ndiaye moo ko fi waxoon. Mollah Morgun mer, commencé di saaga El Malick. Booba affaire la. Li tax li merloo Mollah Morgun affaire la. Xam nga, réew mi dëmm ci kaw dëmm moo fi am. Yéen patriotes yi nag, da ngeen am benn jikko: bu ñu leen tuddalee benn tur, au lieu ngeen bàyyi xel, da ngeen di songu nit kooku ki leen tuddal li ngeen xamut. El Malick, ba ma ko fi tuddee, maak Akhenaton, coow li dafa ne kur, ngeen attaqué ma man. Te pourtant même man moom ngeen di attaqué, maa leen fi tuddaloon Jomaay de. Jomaay tegal leen lu ne weng ci kaw taal, ma tuddaat El Malick. Au lieu ngeen dem gëstu ji, mais déedéet, gëstuwu leen, da ngeen ñëw attaqué waat. Ba tey même arme bi ngeen yor rek, bu ñu leen tuddalee nit da ngeen di attaqué. Léegi li ngeen di attaqué noonu moo feeñaat nii. Léegi du man maa ko tudd, député ci ñoom seen biir moo koy tudd. Déggu leen ko bu baax.
Président, il faut ma taxaw foofu noonu. Assemblée nationale, yéen a fa nekk majorité. El Malick, yéen a bokk parti, yéen ay bokk di liggéey. Mais bu ñu déggee li ngay diagnostic bii ngay def nii, yow dafay mel ni sax ko Abdou Mbow mooy wax wala opposition. Loolu moom.
Man lu ma xalaat rek laay wax. Ah, man kenn tënk ma. Man lu ma gis ak lu ma fa gis laay wax. Ah bon, l'autre là, cabinet bu mu mettre en place, fourni avec des personnes issues de son fief, d'amis proches, on dirait qu'il est en stage pour demain être à la place de Diomaye.
Lan de defal non, mais moom mooy deuxième personnalité de l'État. Tey jii nii su fekkoon tey jii, ñaanu ma ko Yàlla, musiba xew na, dana war a xew, moom mooy taxaw. Donc kon El Malick war naa mën a am effectif bu normal.
Non, loolu du effectif, lui c'est anormal. El Malick se met dans la peau d'un chef d'État. Moom, on dirait que ay dafa am ay information qui lui prédisent qu'il le sera. Moom mooy nekk le prochain président de la République. Il peut bien avoir des ambitions, mais qu'il ne se comporte pas à un loup dans une peau de biche. Di def yëfi bukki bu sango dër béy. El Malick.
Bukki bu sàngee dëru bay, Mollah Morgun mus na koo wax naan parti bi dafa amoon kii ba moom la xoñoon. Yow da ngay confirmer kon loolu?
Dama koy confirmer, je confirme ça. Yooyu sax yu ndaw la.